Recevoir Abdoulaat Aw. Abdoulaat Aw, samedi suba 14 mars ca Tëngéej, ñuy amal ay cant ñu jagleel Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Aw, ñu ngi lay nuyu, gërëm la ci teewaay bi. Donc ñu ngi jëm ci programme bu am solo ëllëg ngeen koy amal ca Tëngéej, di ay cant yoo xamante ni moom ngeen jagleel yonent bi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala barakaatu. Pape Cheikh, ñu ngi lay nuyu baax di la ziar.
Fay, ñu ngi lay fay.
Waaye jël nuyoo bi ak ziar bi jaar di ko ci waatul bu yoo tamit abwaabiha di oustaz Pape Hann, ñu nuyu ko, jox ko wàccuwaayam bu baax. Bis bi nag, ni nga ko waxee rek, Pape Cheikh, yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ñuy sant. Cant gi nag la 14 mars la, muy suba incha Allah rabbi, face conteneur fi kalandoo yi taxaw. Bis boobu nag, incha Allahu rabbi, oustaz Pape Hann moo ko war a taxawee, waxtaaneel nit ñi kan mooy Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ñuy wax Abdoulahad Mbay bu Tëngéej mooy jàng xasaay bi. Bis boobu nag, Pape Cheikh, dañ koy def ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké, ñaanal ko mu yàgg fi loolu tamit ko wér. Ren mooy nekk 13e édition bi, ren mooy fukkeel at beeg ñett. Bis boobu nag, Pape Cheikh, ñi woo ci Bamba Ndiaye mu Serigne Saliou Mbacké, woo ci Serigne Habib Sy, woo ci Serigne Fallou Diagne Mbaalu Xumma, Abdou Faye, Bassirou Fofana, As Samb ak daayira Jaalibatu Maraaxib ak Serigne Mbaye Ndiaye. Di ci woo nag soxna Loota Mbàkke, mooy marraine d'honneur bi.
Très bien.
Soxna Loota Mbàkke bintu Sëñ Xaadim Awa Ba mu Sëriñ Baara, nekk jàmbaari Sëñ Touba, nekk ca Italie, mooy marraine d'honneur bi. Di ci woo nag soxna Mame Mbaye Mbàkke, di ci woo soxna Ndey Xadi Jeng ak soxna Téye Jaxate ak soxna Ndey Ndiaye mu Sëriñ Saaliw ak soxna Fatou Kabu Barñi ak soxna Anta Thiam ak soxna Mami Soare ak soxna Astu Aaw ak soxna Barbara di Maram Samb ak soxna Ndey Ñang bëgg Fàllu. Waaye di ci woo ba tey nag ki nga xamante ni moom daa baax lool, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Nga xam ne ñoo bokk benn waajur, di njaboot Alaaji Moodu Aaw.
Alayhi wa sallam. Très bien.
Nga xam ne bawuma kenn, képp ko Alaaji Moodu Aaw jur rek woo naa la ci bis bi. Di ci woo nag ki nga xam ni ba tey mooy Serigne Baara Mbàkke moom Serigne Afia, ndax moo war a teewe bis bi, ànd ci ak Serigne Galas moom Serigne Afia. Serigne Cheikh Abdou Kunta dana ca teew moom ak soxna Maam Penda Kunta ak Serigne Abdou Fata Mbàkke mu Alaaji Baara mu Serigne Fàllu. Ñoo ñëpp danañ teew incha Allah, Pape Cheikh, ci bis bi. Bis bi daal mi ngi woo képp koo xam ne rek soppeb Seydina Muhammad nga, ba ngaa déglu lu neex, boo ñëwee Oustaz Pape Hann dina la bégal ci yonent bi. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Cheikh Abdoulaat Aw, donc ëllëg la ca Tëngéej. Oustaz Pape Hann, di nga ko fi di nga ca dem.
Maa koy waxtaanee.
Waa Tëngéej ak lay xaar. Jot naa itam annonce programme gàmmu Sagata yi. Ñu ngi may xamal ni samedi prochain la ñu koy amal ca Sagata. Voilà, donc waa Sagata ñu ngi koy wàcc, ñoom Babacar Ñang ak njabootam yëpp, ñoom soxnaak ñu baax ñooñu nekk ca dëkk bu ñu naan Sagata. Kon ñu ngi wàcc seen gàmm gu mag googu la nga xamee ni waa kër Soxna Mbène, suñu yaay jooju, ñoom ñu ngi koy wàcc. Donc ëllëg, astafurla, samedi prochain lay doon ca dëkk bu ñu naan Sagata. Donc ñu ngi ci woo ñëpp, di xew-xewu diine boo xamee ni gàmm gu mag la foofee ca Sagata samedi prochain.